Taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Fan yi yëpp dañoo xaw a nekk ci soxlay galfanu njaboot gi rek ci wàllu xew-xew yooyu xewoon. Xam naa li fekk àllarba moom léeg-léeg ñu am ay galfan, waaye bu ñu rëcc rek dañuy ñëwaat. Lii nag ab muzaharaat la bu xew Algérie. Maanaam ñoom dañuy marche di wax ne dañoo bëgg génn ci xukumul askariya, ñëw ci xukumul madaniya. Xukumul askariya moo di gouvernement armée boo xam ne armée bi ñoo ko yore, te xam nga loolu bari na ci réewi arab yi lool, wax dëgg Yàlla. Soudan ba léegi génn gu ci, te Syrie, maanaam Syrie ba léegi génn gu ci, Égypte ba léegi génn gu ci, Algérie ba léegi tamit génn gu ci. Te li ëpp ci réewi naar yi ñoom ay gouvernement armée lañ bëgg di samp. Moo nekkoon Irak, moo nekkoon Libye ci jamonoy Kadhafi, nekkoon na fi Niger. Moom daal bari na ci réewi naar yi réew yoo xam ne daal gouvernement wu armée daal dafa bëri. Léegi nag gouvernement armée boobu ñoom la waa Algérie ne dañoo bëgg ñu delloo si kaw gouvernement civil boo xam ne ña yore nguur ga dañuy wate di wàcc yor ay parti di campagne, waaye gàddu sak fetal na maa fi ne, lu ma soblaay def, lu ma soobul du ma ko def. Ah, loolu moom gënalul africain yi, dañ ci amul pexe. Waaye nag daanaka loolu itam mooy pexem tubaab yi. Tubaab yi moom yaa rek mën a am nga am gouvernement wu civil boo xam ne dañuy topp ci joxoñab France bi, lu mu leen rëddal loolu la ñuy def, lu mu leen tere loolu la ñuy bàyyi, ñu yox seet seeni intérêt ñoom tubaab yi, te duñu xool intérêt nit ñi. Waaye su fekkee loolu mënta am nag, am nañ école boo xam ne ma nga ca France, ñu di ca former ay officier. Daanaka officier boo gis mu def coup d'état fii ci Afrique rek, foofu la te France moomoon réew mooma rek, foofu lañ ko formé. Même Thomas mi ngay gis, Sankara ak Blaise Compaoré, nit ñi dañoo xamul rek ni mbir ma demee, waaye Thomas ak Blaise ñoom ñaar ba ñuy def coup d'état ci Burkina Faso, booba ci ndigalu tubaab bi lañ ko defoon, ndax ñoom ñaari officier yooyu ñu ngi leen formé woon ci seen daara jooja. Xanaa kay Thomas moo dem ba di jël réew ma, daal di woon wëlbatiku woon gannaaw France nag, ne man léegi damay liggéey sama réew waaye toppatuma France. Moo tax it sàkkal nañ ko pexe, daal di fay teg koo xam ne mën naa def la ñu bëgg. Waaye foo gis ay grève ak i coow ak i marche ak i kii ba soldaar yi tàmbalee wax, bul yaakaar ne soldaar yëpp ñooy wax de. Am na ci soldaar yoo xam ne bu ñu waxee dem kaso ba. Soldaar boo gis mu jël risque di wax ci lu demee noonu mbaa mu di ci jëm dara rek, xamal ne ñu ngi ko formé France te ab denc la. Réew mu nekk nag denc ab France ma nga fa ci xeetu soldaar yi demee noonu. Ay officier la ñuy doon yoo xam ne bu réew ma naree yëngatu, ñu daal di koy jël, daal di koy tegaat ci droit bi France bëgg. Bu ñu wóoloo population ba delloo leen ko, bu ñu ko wóolul continuer fa toogal fa France. Loolu moom bari na ci àddina bi, ci dafa am ñu ñimee tudd ak ñu ñu mënta tudd, waaye fu nekk la ñu ne. Léegi nag Algérie moom ma ngay xeex ne moom day génn ci affaire gouvernement armée, dañuy delluwaat ci gouvernement civil. Waaye xam naa ne gouvernement civil itam ñu mën a sàcc xaalis la ñuy doon, ñu mën a wax lu dul dëgg la ñuy doon, ñu mën a wor la ñuy doon, ñu bari tappale la ñuy doon, ñi ànd ak seeni bokk di noos daal di bàyyi nit ñi la ñuy doon. Ñoom tamit loolu moo yàq Afrique ci côté boobu. Waaye daal Algérie ñoom ña nga ca mars ba, nee nañu bëggatuñoo gisati gouvernement wu soldat ci Algérie. Nee nañu bëggatuñoo gis nguur goo xam ne day likkee nit ñi. Likkee nit ñi mooy fi mu nekk nii lépp loo yëkkati wax ci téléphone rek ñi ngi lay déglu, te loolu ci terroriste la bokk, loolu ci terrorisme la bokk. Te ndaxam àddina bi yëpp war nañoo xam ne terroriser doomu aadama yi mënta wees guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, nga taxaw ci seeni xef ne kenn du wax lu ma déggul, kenn du wax lu ma xamul. Loolu sa ndëngte yow ak sa njubadi ak say ba sa bari tappale moo la ko yóbbee. Waaye su fekkoonte ni da ngaa jub ba mel ni Sidna Umar ibnul Xattaab, doo déglu nit ñi te yëddu nit ñi ci boppam daganut. Waaye léegi gouvernement nit ñi ñu ñi arab yeeg ñëpp a ci yem. Lu waay di waxati na ko xam, lu waay di defati na ko xam, fu waay toll di wax ñu ngi lay déglu, foo toll xam nañu ko, loo nekk xam nañu ko. Loolu nag ku foog moom dañu ne ku rëccile foog, ndax xet ga ngay ragal mu jógee ci sa côté.
Waaye li wér te wóor mooy Algérie moom ñoo ngi daw ak daay di nga jëm ci ab jëmb. Ndax boo bañee gouvernement soldat ba jëlee ko fi it, gouvernement civil boo fay nekk tubaab bi la fay nekkal. Nun kay musibaanu dal, ndax ba léegi dañoo yeew ci ndigg yolomal lu nuy dox. Waa ndax golo ci ndigg lañ koy yeew, feneen foo ko yeew mu tekki ko. Waaye boo ko nee ràpp ca ndigg la te def ca ngoob moom munu ca dara. Man ngaa yolomal nag ceen gi mu gudd fu ne mu defa dem ak dikk, defe ne dafa am indépendant, fekk ndigg li moom bu ceen gaa ngi ci, bu demee ba dem fu ëpp, bu borom ceen ga soxlaa golom da koy xëcc mu dellu siwaat. Noonu lañ def Sénégal, noonu lañ def feneen. Waaye yal na Yàlla teg nu ci njub, teg nu ci sellal. Algérie ñoom ña nga ca dak, waaye ñooñu gën a civilisé wax dëgg Yàlla, ndax sàcc ñu Auchan ya, dajji wuñu bitig ya. Ah, wax dëgg gouvernement ba it xaw nañoo yolomal, waaye fetalaguñ kenn mu daanu, tëjaguñ boppam kenn, suulaguñu bennam niiw. Xam nga jëfi njaay ya xàll yooyu moom nit ñu tardé nii rek ñoo ko desee. Jàkkaarloog sa doomi réew ne ko bal tuy mu ne këpp doonum niiw moom. Loolu njaay maam kaw kaw yi daal, jondo yi daal ñoo ko desee, waaye ñi xam àddina banañ loolu. Fetal bañ koy def nit taxul. Waaye fi mu nekk nii ñi ngi fetal ay doomu aadama ñuy daanu, surtout fii ci Sénégal, di rey ay doomi jaambur, ñu leen di ñàkk noonu ci loo xam ne li teguwul fenn. Yal na Yàlla teg nu ci jub, teg nu ci sellal. Yal na Yàlla may nu xel muñ mën a nangoo suñu bopp ci tubaab bi moom suñu bopp. Yal nañu Yàlla may njiit lu jub tey jubal tey jubale te juboo ak waa àddina, ndax mooy suñu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.